Bismillah bila mana wala
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi Rahmaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu leen di seere ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Bassirou jëlee ci waat ci seen bi ñu tuddee atu xam-xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Mawaahibul Quddus fi nasmi nasri Seyxina Sanusi. Ñun ñu ngi woon ci ñetteelu jotaay bi, te ñu di ci ñetteelu jotaay bi. Sëriñ bi ne fas nu ab xaaja fil xusuusi ci ak jagle wala humum ak li nga xam ne am la. Am nag moo loo xam ne ñëpp a ci yem. Mu ne wa bayna si xusuus wa humum bi wajhi wal itlaax hind sil ulum. Ne diggante xusuus ak jagle wa humum ak loo xam ne ñëpp a ci yem bir wali ci am wal itlaax ak boyal ga hind sil ulumi. Fa xudratun nag kattan, iraadatu nameel xusa jare nañ ko ma an boole seen bi mumkinil maxdum ci lépp loo xam ne lu am la te nekk maxdum rek, mumkinil maxdum yi ci la bokk. Dana tax fu xenc mën nga xam ne waxa wattu na. Wa basaran gis saman dégg nag bi mawjudil xadim, nee na ci mawjud yu njëkk yi doona huma lu dul ñoom ñaar xusa jagleel na ko, xusa ak jagle la fa yar daaka yal na la gërëm alkarim aji teddi. Wa umuha nag matale ak adam ba tey bi mawjudin ci am nga adas kasaayiru xalqi lu mel ni bindub nit ñi bi xooli man ci wax ñoo xam ne baxas gëstu nañu. Wa bay na ëwaliyee ni diggante ñaar yu njëkk yi wala xilmi ak xam-xam kalaam wax adamatee xusuusan ak jagle wa humum ak xam yàqulam. Wala xilmi xam-xam wala kalaam wax nag xusa dañ ko jar yaa fataa yow cem si bi waajibin am na lu war wa mustahil am lu jomb sabata ci lu sax. Li an na tay nii ka ndaxte ñaar yi bi maa ci la xam ne xat am kana jàppandal na tangala ak aju wa sànni te ñaar yi lay sa mumkina nekkul lu jàppandi ci lépp. Wa humma nag si arbain nee na matale na ñeent yi nag Yàlla bi bàyyi soppe bi bi kulli jaay sin ci lépp lu dagan takku nekkal musiba. Wa bayna xilmi diggante xam-xam wa kalaam ak wax wa basar ak gis nag samaan dégg xusuusan am na jagle waaye humuman tamit am na am yoxtabar bi mumkinil maxdum ci mumkin yi nga xam ne maxdum lan su mustahil topp lu jomb xusa jëree noonu kalaaman wax su mayil man topp xam-xam boo xam ne yaa xalilu yow ji soppe bi. Li ana bil mawjud yi nekk lépp loo xam ne mawjud la rek saman dégg basar gis taaloxon aju na wa kaw nu seeni nekkul ñaar yi nag laa yura def ko gis. Wa hummuhaa nag ta matale ga bi kulli mawjudin ci lépp lu am takku day nekk mu way da Rahmaan ci kenn Yàlla gi yaa man ci ñi nga xam ne xat fatun xelu nañu. Suma kalaamu topp wax nag maa la xil mi ànd ak xam-xam at walu ñoo gën a gudd taxalam ak aju min xeerihaa ci yeneen yu du ji yaru ju yow wàcc is ba nga xamee ne wala xaar dañ leen a aj bi kulli waajibatin ci lépp loo xam lu war la wa mustahil am lu jomb wa jaayi saatin am lu dagan. Kon foofu li mu bëgg a wax rek mooy dafa bëgg a wax ne xam-xam ak wax li yi nga xam ne Yàlla daf koy jox, Yàlla daf koy yor ba pare di ko jox ay mbindeefam wala ay jaamam, loolu ñoo ci gën a gudd te mooy wax ak xam-xam. Ndax léeg-léeg nga gis nit mu am xam-xam ba yéem lool nit ñi te fekk loolu lépp Yàlla ko jox. Léegi tamit nga gis nit koo xam ne day mën a wax ba wax ji daanaka ñëpp lay yéem. Kon loolu mooy at wala li ci gën a gudd kon mooy xam-xam ak wax. Loolu dafa am na ci lu war, am lu jomb, am loo xam ne dafa dagan. Aqsaruha ba ci gën a néew nag taxaloxoon ak aju sàmmoon mooy dégg basar ak gis. Is ba nga xamee ne li xaar dañ leen a aj bi kulli mawjudin ci lépp lu am saar. Dégg ak gis moom Yàlla am na ko waaye daf koo jox mbindeef yi, waaye lim leen ci jox mooy li gën a tuuti. Ndax boo xoolee bët li muy gis lu tuuti la, nopp tamit li muy dégg lu tuuti la. Daanaka nit mënut a dégg sax lu mat 1 kilomètre. Nit fi mu taxaw rek moo tee 1 kilomètre daanaka mënut bu fa dara yuuxoo du ko dégg, su fa keneen taxawee du ko gis. Aw satuxaa bi ci gën a digg doomu nag taxaloxoon tam aju indal alam ci borom xam-xam yi xudratuhu mooy kattan gi summal iraad ak nameel ga naxam waaw. Bi gën a digg doomu nag moom ci li Yàlla yor te di ko jox nit ñi mooy kattan ak nameel. Kattan ak nameel moom daanaka sax boo ko dee xool day mel ni li ci Yàlla jox te bëriwul. Ndax nit dangay gis nit mu am kattan ba mën a yenu bërigo ceeb, waaye day dund tuuti ay at ci kanam tuuti rek. Waxuma la bërigo ceeb, waaye bu dee jóg sax dañ koy jàpp, buy jóg sax dañ koy jàpp. Li anna kulla ndaxte ñaar yi minhum, li anna kulla mooy yii yëpp nag minhuma ci ñoom ñaar taalaxat aju na.
Bi xismee ne mumkin ci xaaju lépp loo xam ne mumkin la rek fii maa nga xam ne xasaba sax na. Mu ne nag xarintaa jeex na tafsiru naa teqale ga maa la nga xam ne lil jëlil ñil aji màgg ji fal nan sa def ñu soppeeku nag min ba di xaa ginnaaw ba nag lil mustahil jëm ci yi nga xam ne dafa jomb ci suñu borom. Mu ne faslun fi add daa di xisri na nee na ñaar yi ay 20 yi la yoo xam ne dafa jomb ci suñu borom, waaye seen dana jomb kun te mooy 20 min sifaatin fi àqi rabbina kullu mumkinat. Nee na li 20 jikko la yoo xam ne dafa araam, dafa jomb ittifaaxan ci Yàlla. Wayi addaaduha al ula taqaddamat muji batan li rabbina wa usbitat. Nee na nag yii seenu safaan na ba ci njëkk day loo xam ne dafa war te lu sax la. Xaqiqatu dii day ni dëgg dëgg ñaari safaan nag maana yaa seen maanaa ixtilaafan ñooy dañuy wute xat an wute goo xam ne wujudaani seenuk am ñoom ñaar wala yàkku ne mënuñoo nekk alajtimaa yi di dajaloo fi ay mooduxuñ ci benn place alajtimaa yi. Nee na day mel ni sawara ak ndox, sawara ak ndox mënuñoo bokk mukk benn place. Kon faw sawara dafay nekk di takk, saa bu ndox dikkee sawara sa day fay. Kon day mel ni ñoom ñaar mënuñoo bokk benn place. Loolu mooy aqatu di day ni max na yaay ixtilafa xat an wujudaani wala yakuna ala ijtimaahin fi ay mawdihin ala ijma. Nee na adamul ñàkk moo ci njëkk, adamul ñàkk ak sosu ak turu adam ak nuru lu ñàkk ak yemoo ci lépp luñ sos. Mu ne dëgg-dëgg ñàkk nag ci waxi ñi xelu mooy ibaara bi mooy bépp mbir boo xam ne mënta am, mooy lépp loo xam ne mënta am, lépp loo xam ne mënta am loolu mooy ñàkk. Dëgg-dëgg sosu nag mooy lépp loo xam ne am na waaye am nga dafa am lu ko amal, maanaam dafa ñàkk ba mu yàgg am lu ko amal, dafa amutoon waaye da am lu ko amal. Waaw, loolu mooy baada ini daamin kabaraaya faq la, comme nit ñi nga xam ne nit jëkk-jëkku juddu day jaar ci nit, te balaa jaar ci nit day am lu ko waral mu door a juddu màgg, nga xam nit amut waaye dafa am lu ko sos ba tax mu am. Mu ne nag loo xam ne lañuy wax turuxul adam, nee na loolu mooy alxadamu baax na wujuti, loo xam ne dafa amoon ba mu yàgg mu ñàkk, nga xam amoon na ba mu yàgg moom mu jékki-jékki ñàkk, nga xam ne saabixan inal xakam. Amal mumaasalatu lil xawaadis, yemoo ak nit ñi, fa xaw doxaana inda sarifil bayis. Naful muxaalafa mooy dàq ak wuute fi sifaati ci ay melo moom Yàlla, xaqan dëgg dëgg fi afaalim ci ay jëfam, xul waxal wasaati ak jëmmam. Yàlla daa wuute ci ay jëfam ak i melokaanam ak ci jëmmam, lépp lu dul Yàlla daa wuute ñoom. Aw joxaa nag nee na anam ga inda Sanusi ci imam Sanusi taxut lim ni ko xasratan 10 doona kaxaa ci lu dul ñoom ñaar, ci lu dul ñoom nag yaa man ja nga xam naxat firi na. Bi ñëkku ne mu nekk jirman ab cër, ay lim ci mooy taaxusu day jàpp, taaxusu da koy jàpp minal faraaxi ci faraax mooy espace, xadran kem man fasaa ci wéyale. Su mal faraaxu espace nag xat awaa làqan asmaan ay tur, al jaww am na ñuy wax jaww, am na ñuy wax espace, wala xawaa ak ngelaw. Nee na jaww ji ak espace mooy fa dara nekkut ak ngelaw, yii yëpp dàqonte na Yàlla. Alxardu wala ba am yokku ne wala mu nekk jàll na màgg na ardan di gaaral ansala, bëgg amal dara mënu ko amal, muy sàkk ku ko ci dimbale. Yàqu mu kon day sax bi jër mi ci jëmm taala kawe na waala. Kon demee ab loxo ni mu saxee ci jëmm ji nga xam ne bu jëmm ji taxaw loxo bi taxaw, loolu demul noonu. Alxardu gaaral ga nag sayxun mooy mbir ma nga xam ne lay san si saxaan amul indépendant bi naf si ci boppam xat an ci lu dogg bi la iska ci loom sikk sàkk. Ab loxo ak bët ni mu nekk ci jëmmi nit ki nga xam ne loxo sañ te jékki-jékki del boppam, nga xam ne faaw tànk yi day dox mu door dem moom. Kon loolu wuti na Yàlla, ndaxte li nga xam ne tey ji bàngaasu garab bi nekk ci garab gi mënut a jékki-jékki dem, fu garab gi nekk fa lay nekk. Kon day mel ni loolu lu ku ñàkk indépendance la ci boppam, nga xam ne dafa nekk ci loo xam ne loolu ko yóbbal, neen loolu bokkut ak Yàlla. Awa yakunu wala mu nekk jàlla màgg na fi jihaatin ci wàll li jirmin wa yow sittatun juróom-benn sataati, lu mel ni daal Yàlla mu nekk ci benn place boo xam ne dafa am leen lu ko yilif loo xam ne su bëggoon a def wala mu bëgg a déplacé wu du mën a sotti. Loolu mënut, loolu wut na Yàlla. Fawxun Yàlla nekku ci kaw, wa taxtu nekku tamit ci ron, wa amaamu nekku ci kanam, wa samaalu nekku tamit ci càmmoñ, wa xalfu nekku tamit ci ginnaaw, wa leminu nekku tamit ci ndijoor. Laa tan saa bul fàtte almisaala. Kon Yàlla nekku ci kaw, nekku ci suuf, nekku ci ron, nekku ci càmmoñ, nekku ci ndijoor, nekku ci kaw, nekku ci suuf, nekku ci Kanam, nekku ci ginnaaw, nekku ci biir, nekku ci biti, moom Yàlla. Awante kon wala mu nekk moom Yàlla jihaatun lahu kama kaana lahu subhaanahu fatiri sama, wala yooyu Yàlla nekk ci benn wàll boo xam ne daal ne yooyu yëpp tudd naa seetlu Yàlla mi nga xam ne mooy fatiri sama, moo biir asamaan ak suuf. Awa yekkoon wala mu nekk moom Yàlla jàlla màgg na sax taxee duñ dukkun tëkk ñu tënk ko bi sama nañ ci jamono aw bi makaani wala ci place faxta di. Awante kon wala mu nekk sax taxu jëmmam ja mu tasifun di lu ñuy melal bi ka xawaadisin ci ay xew-xew wala ay xawaadis mooy loo xam ne des koo créé rek fokk nekk sa amarifa. Nee na Yàlla jëmmam ja kenn mënu koo melal ci benn loo xam ne bët tege na ci. Awa nekkun wala mu nekk moom Yàlla su jalaali aji màgg di bi sixaar di lu ndaw a ndaw mu tasifa ñu koy meloo subante la aw bi kabir wala lu rëy rëy déedéet. Kamis li buru xaasin lu mel ni aw fel wa sarrat lu mel ni fepp sawara wa maa bil fiil lu mel ni mu rëy ba toll ni aw ñay déedéet, wala boog aw bi karkat daari nga xam ne loolu aw rab la boo xam ne day nekk ci biir géej gi doon lu ngande ngande wusima, loolu lépp wut na Yàlla. Aw kaana wala mu nekk bi xaraarin di gaaral satti safin ci melokaan fii fi li ci jëf aw ko wala atte bi laa xilaafin. Xaqiqatu xarar dëgg-dëgg gaaral nag fi fasarin ci yàq wujudu bàyyi si mooy amul gëstu ala ijaarin ci la ngay amal. Fiixilin moo xam jëf la min afxaalin ci ay jëf aw hukum wala atte boo xam ne jalaa feeñ na min kulli hukumin ci bu atte boo xam ne sarin sarxel nilta amala al amala. Waa ko sax ni ki noonu istihaalun jomb na tamit doon lëf si ci lu am benn lënt lënt. Allah yakunu mu bay nekk moom Yàlla xaayameen di aji taxaw bi nafsin ci boppam, maanaam jomb na Yàlla doon koo xamee du mën a taxaw ci boppam. Mais yëgoon mu nekk tamit sifatu melo woo xam ne taqumu day sax bil maxal ci place aw ilaa ma xas wala muy doon ku ñuy jëf suxil ku ñuy jëfal bi maxal mooy place aw mu xasis goog kon wala kon jëree ga te nam ko waxe woon ca commencement téere ba da waxoon na ne almaal mooy bisaati, almaal bisaati mu xasis moom ñu ngi ko firee woon ci bi fayli. Nee na Yàlla nekkut koo xam ne day taxaw ci maxal bi maanaam bisaati ci jëmm aw ilaa mu xasis wala mu nekk koo xam ne dañ koy jëfal. Summa toppale yi ay de istaala jomb na allah yakunu muy bañ a nekk moom Yàlla waaye daan doon kenn taala mu koy ma jomb na ci Yàlla mu bañ doon kenn, Yàlla kenn rek la ma doon. Ba yokku na mu nekk nag Yàlla màgg na fi saatin ci jëmmam ja ixsiba ñu di ko réglé aw sifati wala melokaan woo xam ne wala am na ko mu rakkiba ci toggaloo. Aw yokku na wala mu nekk moom Yàlla su tamasin di ba moo yemoo loo ñeel ko fi saatin ci jëmm aw fi sifaati wala ci aw melokaan loo ñeel ko. Fa awalu njëlbeen ga nag kaana ka an takunu mu nekk xudrataani ñaari kattan loo ñeel xul wala aw xilmaan wala ñaari xam-xam aw iradataani wala ñaari nammeel. Mu mel ni dafa am ñaari Yàlla da am nga xam ne Yàlla ji day bëgg def dara sax jël Yàlla ji di ko contrer, wala beneen Yàlla am xam-xam boo xam ne Yàlla ji amu ko nga xam ne dañuy contrôler ci xam-xam wala ci kattan wala ci nammeel, loolu lépp amut. Li am rek mooy benn Yàlla moo am, genn kattan am, genn nameel am, genn xam-xam am. Loolu lépp nag moom la Yàlla séddale mbindeef yi, ku ci ne mu jox la ci lam la cee jox, la ci des lépp mu téye ko. Wasaani ca ñaare ba antakunu mu nekk saataxu jëmmam jëloo ñeel ko taxadd sa ti sell tus bi muy nurool saatan jëmm joo xam ne jàllati moo defee nekk na mu yàggu nekkatu fi. Awa yogoon wala mu nekk mbaaw ànd ak moom mu asira di jeexantal fi ay fiinin ci bépp jëf boo xam ne fi wujurin ci amam ga yenn suru daf koy dimbale. Allah yogoon mu bay nekk féexale say jëf loo xam ne li wala ci nit ñi wala tasarruf te du mën a soppi fa saayib àndal ak mën nga xam dara xam na fi nafsi ci boppam aw xayriha wala yi lu ñoom ba li fi ne kullu ma siwa lépp lu dul loolu nag foofu moom sun ahoo ab liggéeyam la daa tax ma bul jënk. Nee na Yàlla amul kenn ku koy dimbale ci lenn, amul lenn lu muy jëf lenn lu toll ni bën bënu puso jëfi keneen di ci dugg, lu mu mën a doon ak lu mu yéeme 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 rek Yàlla moo ko bëggee noonu te noonu la amee. Waaw, loolu moom lu mu mën a doon rek ak lu mu yéeme yéeme rek Yàlla ko bëggee noonu amee na ko noonu. Moo xam ne ki gëm ko amu ñàkk ko gëm, xanaa kay gëm ko ñàkk ko gëm moo ci am, waaye lu mën a am ci àdduna rek ak lu mu yéeme yéeme Yàlla ko def te noonu la ko bëggee. Sumaale ci loolu nag jàll maaga yax sengiri dana jomb an mumkinin ci lépp loo xam ne sos la ajus ak lot yaa nabil xajus ak lot nag adduhu dayam bi xawli seexi na ci waxi sëriñ ba tansurul ijaadi mooy nga gàttandu ci war a def dara Fii may ndax am kana mooy nga war a def dara ba pare te mënoo koo def, loolu mooy lot. Xamal si ñaa xam ne lam yakun nekku na mumkina fala yuddoxa defut wooyee bii ci kal mustahili niki ak jomb fàq la xelul. Waa ko sax niki noonu tamit ijaadu sëyi amal dara fil waraa ci nit ñi bi ko ruxii ci sibeel lama ba nga xam ne bisaat yi jëmmam ja jarraa daw na. Ay lim jul lam yëkkun nekkul li saaka ci loolee sa iraada debar moom na mel ba li fi ne laa yëkkunu nekkul na xayruma lu la nga xam ne araada namu na ko. Waaw, lépp lu am ci àdduna noonu la ko Yàlla bëgg te noonu lay amee. Bul jàpp ne mbir dafa am mukk nga jàpp ne Yàlla bëggee ko noonu, déedéet. Mbir lu mu metti metti ak lu mu neex ne ak lu mu yéeme yéeme noonu la ko Yàlla bëggee te noonu lay amee. Ay lam yakun li saaka saa iraada bal laa yakunu xayru ma araada, lépp lu mën a doon noonu la ko Yàlla bëggee. Awan noo aw ino wala moom maa suhulin aw xafal aw kaana mu nekk bi taxlil aw tabxin asal. Suhul nag buñ ko xee mooy ay yaqibal amru, maanaam mbir mi fàddu ba pare sabaxu alxilm nga doog koo xam, ataaka di la mu dikkal anasru, nga xam ne mbir mi day xew ba pare nga doog koo xam, Yàlla demut noonu. Xaqatul xaf la dëgg-dëgg sàggan na an tatruka mooy nga bàyyi maa la wax araatuhu bëggoon nga ko bila soorin ca yëgoo ko waxima. Nit ki bëggoon a def dara sàggan ba fàtte ko, loolu moom Yàlla jomb na ci, amut ci Yàlla. Yàlla amut lenn loo xam ne def ko force lay amut. Te nit ku ne am na loo xam ne sax su saa soo xëyee force da nga koy def, loolu ki mu ci dara. Wala loolu dédi ko ñëw taxaw fu ak taxaw ala wujudin sart, Yàlla di taxaw ci benn sart maam ñu di ko tënk, wala intefaaw muy dàqoo maanaan ci terew yu fit. Kamil li tax rek li mel ni yëngal lil xaatimi ñeel ab jaaro bi nisbatin ci baarom bi ila tax rek usba yi ci yëngal baarom bi fa xis. Nu mënta yëngal jaaro baarom bi te jaaro bi du yëngutu, loolu kenn mënu ko. Faaw boo yëngalee baarom bi jaaro bi yëngutu, te mënees naa yëngal jaaro bi te baarom bi du yëngutu. Loolu mu neex ne kamit li temps di lil xaatimi bi nisbati ila tey usbu yi fa xis. Xaqatu tax mi dëgg-dëgg tàpp nag nee na taati alfindu jëf ji day ñëw min doon tarki ci te mënoo ko bàyyi bi xawli fan ci waxi kuuj nga xam ne nit ku ne am na loo xam ne sax su saa boo xëyee force nga def ko, même léeg-léeg sax mu doon loo xam ne du la neex sax waaye da nga koy def. Waaye dafa fekk day taxaw ala wujudi sarti ci amuk sart wanti faaw maani ak daqonteeg tere ka is maa xam yoxtabar xalafa ne ko kamit li ixraaqi li mel ni lakk bi nisbatin ci lenn ilaa naari ci sawar kese ne masal na ko mën xam ne xat xala sawara léeg-léeg mu dugg ci ab néeg lakk néeg ba ba mu jeex ba fa lenn, léeg-léeg mu ba fa lenn, léeg-léeg mu lakk néeg bi ba mu jeex tàkk, te léeg-léeg sax mu lakk la gën a diis bàyyi fa la gën a oyof. Kon li misaale woon ci ne boo jëlee ab jaaro takk ko ci ab baaram, saa boo yëngalee jaaro bi, saa boo yëngalee baaram bi jaaro bi yëngutu. Kenn mënut a yëngal baaram bi te jaaro bi du yëngutu, te mënees na yëngal jaaro bi te loxo bi du yëngutu. Ni sawara di duggee ci néeg wala place lakk la fa ëpp doole bàyyi fa la fa gën a néew, wala mu lakk lépp ba fa ba dara. Waaye wax ne ko noonu ak jaxlu réer tamit daa jomb ale ci yesta dina jomb wa kullu ma ak képp xam tëdd xam na bi maanaam ci maanaam ala xoolu xel ka sàkk li mel ne sikki sàkk wala mu ak defewu wala tafakut ak xalaat sànni njort nisaan fàtte wa xilmu nasar ak xam-xamu xool nga xam ne li ngay gis da nga koy xam, nga xam ne àdduna bët na ci loo xam ne feeg tegoo ci sa bët doo xam li mu doon, faaw nga teg sa bët doo xam li mu doon. Loolu Yàlla jomb na ko. Dana jomb tamit ci Yàlla almawtu dee adamate wa samam ak tëx feq caa xam su ma amoon topp gumba maa ba ko ànd ak luum, luum mooy ko xam ne mënut a wax, tëx mooy ko xam ne du dégg. Add daaduhu maana weete sifaanu bi yii la maanaa nag li rabi naa ci ñe sumburom waa di li leer na minaas yi ci li nag ku nekkal fatina di aji xelu. Nee yii yëpp dafa jomb ci suñu borom. Seenu safaan nag mooy li nga xam ne moo war ci Yàlla, comme ni mu waxee ne sikki sàkk ak defewu ak xelaat ak njort ak fàtte ak xilmu nasar. Xilmu nasar mooy faw da nga koy gis doo ko xam, fekk gisoo ko mënoo ko xam. Loolu chaque jour nga gis ci àdduna loo xam ne afaa nga koy gis su la ko laajee mënoo ko xam, waaye da nga koy gis rek doon ko mën a xam. Mën nañoo yem foofu ci ñeenteelu partie bi ci kaddu gi Serigne Modou Lo Assirou la. Mel ni téere bi li ci sëriñ bi di jàngale rek mooy nit ku nekk mu am pas-pas diggante ma Yàlla, bàyyi xel ci Yàlla, ndax lii lu am solo la ci dundu nit. Ndax li ëpp ci ñi doon ay jullit di texe bu ñuy faatu am na fu malaaka mi di toll, bu dee rocci ruu nit ki ba am fu mu toll dana taxaw Foofu ci la suñu borom di xoolee pas-pasu nit ki. Bu fekkee nit ki fi mu tegoon Yàlla baaxul nag, wala yaasu billah, mën na indi ak alkane. Kon nañuy bàyyi xel ni bépp mbir moom ak nu mën a amee rek, Yàllaa ko bëggee noonu mu amee noonu. Ñu wax ne asiru ma al abraari xiina asiru wasannan huda ani unaka asiru yara usaara li siatini wal hawa wa inni li rabi jalla asiru asiru ila sir bar wal bara abidan wa lastu ila al fujaari awda asiru ala man bi xajana min musan salataqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.